Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, dellusiwaat nanu ci ndimbalul Borom bi tabaraka wa taala ngir jéema laabirante ak mbokk yi fi bàyyi ay laaj, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu nangul nu te defal nu dégg ak topp. Bu dee laaju mbokk mi, day laaj ne kuy julli jullig naafila waaye muy sikk sàkk ndax mat na wala matut. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ashakku fi nuqsaani ka taxqiiqi. Boo demee ci boroom Laxdari yu sax andi na ko. Booy sikk sàkka mat na wala matut, jàppal ne matut, nga mottali, boo noppee sujjootal ko baada salaam. Moo xam julli ga jullig farata la wala jullig naafila la. Kon ndax yaari rakk laa julli wala benn la, boo ci amutu leer jàppee ko benn, nga indi ab ñaareel. Boo sëlmalee nga sujjootal ko baada salaam. Ndax li ma julli ñaar la wala ñett, jàppal la gën a néew, jàppal ne kon ñaar la, nga indi ñetteel. Ndax ñeent laa julli wala ñett dong laa julli, jàppal ne ñett la. Kon daal mat na wala matut, boo ci amul leer mottalil, incha allah. Boo mottalee ba noppi nag, boo julli ki jeexee nga sujjootal ko baada salaam. Wallahu aalam. Mbokk mi di leerlu nee na daal moom alxuraan lim ci xam mooy buy jàng day xool rek liñ bind, maanaam daal bépp araf buñ bind ci téere bi ci alxuraan mu jàngaale ko. Am nag ñu ne ko nag ni ngay jàngee am na ay yàq. Muy laaj ba xam loolu nu mu demee. Waaye loolu nu mu demee mooy alxuraan dañ koy jàngee ci talaqi. Alxuraan nit ki du ko jàng ci coobaree boppam, maanaam doo ñëw fekk rek liñ bind nii nga tiim ko nii, ndax am na ay araf yu nekk ci biir alxuraan yoo xam ne kenn du ko jàngale. Xam nga lu mel ne as-salaata wa aqimu salaata, xam nga salaata am na lu mel ne ak waaw, ginnaaw laam gi am na alif, am na waaw, xam nga waaw googu yaa ngi koy gis te doo ko jàngale. Kon alxuraan dafa am aw njàngiin, nekku ne da ngay xool rek li ñu bind nii rek, du nit ki du ci jome demee coobareem, talaqi la. Saxaaba yi mën nañoo jàng, waaye nekku ne ñoom ñoo jëloon alxuraan di ko jàng, de yonent bi moo koy jàng, ñuy dégg ni ko yonent bi jànge. Loolu ñuy wax talaqi. Waaye rek du lu ñuy bind loo xam ne yow da ngay ñëw rek jàng noonu mu dem. Soo loolu soo ko defee dana am ay baat yu bari yoo xam ne da nga ko yàq, te su boobaa lañ la wax dëgg la, dañ koy talaqi. Saxaaba yi dañ ko dégg ci làmmiñu yonent bi, yonent bi jàng ñu dégg. Nii ñu bindee alxuraan it saxaaba yi ñoom ñoo ko bind, nii ñu bind tamit kenn du ko soppi. Doo ñëw de daane asalaata ndekam moom waaw gi def fi dara, kon man dama koy dindi, déedéet, ndax alxuraan mbind mi kenn sañu koo soppi. Moom kay da ngay bàyyi mbind barab ñu wax la ne la waaye nii nii lañ koy jànge. Am na lu ñu tudde ci biir it ay atte ci biir loo xam ni ki ay idgham, ni ki au lieu nga ne min baadi, waaye mim mim ngay jàng, mim baadi. Man yashaa'u doo ko wax, waaye man yashaa'u. Te bu fekkoon da ngay jàng li nga bind, da ngay jàng rek li nga gis, day mel ne man la ñuy bind man, waaye yaa gi dañ koo sidda. Loolu dafa am njàngin, daa am njàngin. Moo tax ab xale bu koy jàng, buñ ko jàngale ijji ba noppi dañ koy waxal bind bi, gis nga ko, duñ ko bàyyi, dañ koy waxal bind bi. Su ko defee nag ñu ne ko lii man nuun gi nga ñu maas ko, doo ko jàngale, may yashaa'u lañ koy jànge. Aha, kon yooyu moom bari na. Walam am na sax kuy laaj xul huwallahu yi. Waaw, walam yakul loolu ngay jàng, doo jàng walam yakun, doo ne nuun ngaa ngi fi rek dama koy jàng, déedéet, dafa am aw njàngin. Walam yakul, kul ngay jàng. Waaw, lahu bu fekkee ne sax warsa ngay jàng, kufu anahad, kufu anahad. Waaw, su ko defee ma tontu waale ki doon laaj xul huwallahu ji, kufu anahad. Waaw, bu fekkee nag xafs alxuraan daam am na ay njàngin yoo xam ne kii mën na koo jàng mu wér kay jàng. Loolu nag ay lu nit di xam la, doo jekki-jekki rek di ci wax te xamoo. Bu dee nit ki day jàng lu mel ne xafs, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, kufuwan ahad. Bu dee nag warsh mooy daari alxuraan yi cosaani li ci ëpp nañu jànge, noonu laa la ko mën a waxee ngir nga xam ko. Kufu a nahad, noonu kufu a nahad. Loolu daa xëy na mënumaa dugg ci explication, waaye daal dee ko jànge noonu rek. Lenn lu ci nekk nag lu tax ñu koy jànge nii, loolu xam-xam la bu ñuy jàng, nii ko da expliquer ku ko xamut. Waaye ku xamut daal day laaj ñi xam, ñu ne ko nii la ñuy def rek mu def ko. Bu bëggee nag xóotal ab gëstoom day dem nag jéem a jàngi lii lan moo waral lii, lii nangam, lan mooy ibdaal, lan mooy naql, Lan mooy imaala, lan mooy nangam, yooyu xam-xam la. Waxalaa kullin, kon alxuraan noonu la, dañ koy talaqi, jàngal la ne la nii lañ koy jànge, niñ ko bind tamit nii la, kenn du ci soppi dara. Nii ñu ko bind nii, nii nga koy bàyyi ba noppi nag boole ci lu ci nekk nga laaj baat bii nuñ koy jàngee, ñu ne la nangam. Léeg-léeg nga ci lu mel ne ay tomb, waaw, lu mel ne ay tomb, a isa mit naa, ay isa mit naa, wajaa ay xewatu. Léeg-léeg nga gis ci daal yu bari yoo xam ne danga koy laaj ña xam ñu wax la. Jëru nga ci sikk sàkk naan waaw lu waral lii di xóotal, loolu doo ko xam ndekam yow sa gëstu xóotut. Bu fekkoon nag da ngaa jàng xam-xam bii mooy xam-xamu xiraa nag, doo ci am jaaxle, da nga koy xam, lu ci nekk da nga koy xam. Waaye boo ko xamul nag da ngay doyloo rek ñi xam ñun la nii la ñuy def nga doyloo ko. Waaye bu ci nekk nag naan waaw lu tax ñu bind ko nii yooyu yëpp, boo ci duggee da ngay dugg ci loo xamut, te boo jàngee na la neexee sa coobare bopp la ngay jàng du wér. Wallahu aalamu. Laaj bi tege mbokk mi di laaj kuy sikk sàkk ndax rakkab ñaareel bi da doon julli julli farata, muy sikk sàkk rakkab ñaareel bi ndax dama koo béral wala dama koo yalu. Waaye bu ca amut lu leer da koy sujjootal. Bu fekkee ne lu mel ne dafa waroon wax ca kaw ni ki jullik timis la woon, waaye nag mu naan rakkab ñaareel bi ndax wax naa ko ca kaw wala waxuma ko ca kaw, waaw, kon kooku su boobaa ndax wax naa ko ca kaw wala waxuma ko ca kaw, day jàpp ne rek kon mën naa am waxu ko ca kaw. Day jàpp la gën a wér rek mooy nay jàpp ne daal damaa juum boo ci amut lu leer, ndax li baax mooy nga am ci lu la leer naññ ne wax naa ko ca kaw. Bu fekkee waxu ko ca kaw rek kon jamtal na ne mën naa am boo demee waxu ko ca kaw. Waaw, te kon bu fekkee waxu ko ca kaw kon faaw da nga koy sujjootal qabla salaam, su boobaa nga daal di sujjoot. Bu fekkee lu mel ne julli tisbaar la nga naan ndax damaa wax ndànk wala damaa yelu, kon amoo lu la leer ne da ngaa wax ndànk, kon man dafa jamtalu ne mën naa am kon da nga koo biral. Subaa ba léegi rek nga indi sujjoot. Sujjoot moom li muy jariñ rek mooy bu fekkee njuumte am na rek moom mu réparé ko, loolu rek lay jariñ. Mi noonu, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa nekk ci barab boo xam ne ci Sénégal, dafa naa côté Casamance la wax, bu ñuy jullee néew nee na jigéen ñi dañ fay fees dell. Déedéet, loolu jaaduwut. Jigéen dañ leen di tere ab génn. Gis nga julli ajuma farata la, waaye taxut ñu sant leen ko, dañ leen yéen bokk leen ci, yéen bokk leen ci. Lu dul jigéen ñoo xam ne dem nañ ba nekk mag te bañ a waaj, mooy dem nañ ba toll foo xam ne xëy na kenn du leen gestoote ci wàllu bànneex, ba noppi boole ci nag duñ waaj, maanaam duñ waaj ni jigéen baaxoo waajoo sol lu jot, ñooñu moom terewuñ leen ñu bokk ci jullee néew. Amaa nag ñuy jullee néew jigéen ña jaxasoo fa ak góor ña di bokk ci jullee néew gaak bokk ca nañuy kiyee, kooku moom dañ koy tere. Loolu ñàkk xam la, boroom xam-xam ya nekk foofa war nañ caa wax. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi di laaj koo xam ne dafa zihaar ak soxnaam. Zihaar mooy nit ki di wax soxnaam naa ko su ma namee tey séq ak yow, daal di tudd waajuram bu jigéen ne dina séq ak waajuram bu jigéen. Alquran dana wa innahum la yaquluuna munkaran min alqawli wa zuura. Loolu ña koy wax benn waxuñ dëgg, ndax lu yàgg-yàgg bañ séq ak seen waajur dañoo, waaye dañoo ñaaw làmmiñ rek. Waaye Yàlla nee na ñu bon ay waxe ngi noonu, ñu ñaaw aw làmmiñ, ñu yaradiku ñi ngi noonu, loolu njuumte la. Ku ko def nag su boobaa dañ naan sa soxna dalay araam ba keroog ngay def àllamaan yi ba noppi, ba keroog ngay def àllamaan yi, àllamaan yi nit war a def. Alamaan yooyu nag bu dee ci jamono ji mënees naa wax ne woor ñaari weer yu tegaloo wala 60 miskin, ku ci nekk nga jox ko, mënees naa misaale rek nga jox ko kilo ceeb ci misaal, wala boog njëgam, xool kilo ceeb lu muy jar, 60 ay jullit ñu néew doole nga wàññi ko ba mu nekk 60, 60, ku ci nekk rek nga jox ko lu mel ne dépasse benn bis rek ci waxin incha allah. Loolu nag jërut giñ moom, bu ko nit ki waxee rek, ndax mbokk mi bi muy laaj daa mel daa wax waxaale giñ, loolu jërut giñ. Bu ko nit ki waxee nii rek dañuy jàpp ne dafa dendale soxnaam ak yaayam, loolu baat bu ñaaw la, nit ki da ci àll man. Moo taxoon sax sóoratul Mujaadala wàcc, mooy xad sami allahu bopp bi lu mel noonu moo doxoon diggante seen soxna ak yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi doon leen atte, Yàlla wàcc aaya jooju. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu, mbokk mi day leerlu nee na président de la république bu fekkee dafa leb, ndax leb googu moom lay engagé war a réew mi, nga xam ne moom moo ko war a fay wala réew mi? Xanaa mbokk mi daa ñàkk xam rek, wax dëgg Yàlla. Président de la république kooku moom réew mi la fi nekkal, maanaam buy leb ci turu réew mi lay leb, du dem wax ne man lebal leen ma man Alioune Badara Ndiaye, déedéet, loolu boo ko du lebe noonu. Réew mi ñoo ko fal ne ko xoolal noo def ba réew mi jag, ñoom ñoo ko jox seen kàddu, réew mi ñoom ñoo ko fal ne ko dañoo bëgg nga liggéeyal ñu, liggéey boobu nag leb ak lépp ci la bokk, yow daal fexeel ba mbir yi baax rek.
Su ko defee donte da ngay leb liggéey boo noppee fay, kon kooku buy leb ci turu réew mi, lebut ci aw turam, bañ naa ko yow yaay fay, maanaam lebut ci turam. Ña koy lebal it nekku ne moom lañ lebal, maanaam réewum Sénégal, maanaam état de Sénégal la ñuy lebal, moom sax turam du ci nekk, turu kenn du ci nekk, état du Sénégal, maanaam daal réewum Sénégal ci boppam ñoo soxla nangami milliards, ñu lebal leen, ñu def nangam nangam, xool nañ mën a fay, ñu ko fay. Président bi bu fi jógee tamit moom yoonam néew ci moom, ndax réew mi moo leboon, état bi jëmi nguur gi ñoom ñoo leboon. Nguur gi nag du fi jógee, bu fi kii jógee keneen dana ñëwaat, kooku bu ñëwee bu ndeke moo yor nguur gi rek, ca turu nguur gi la ko la bor ya amee incha allah. Bu fekkee ne dafa leb moom ci boppam, leb ko ba noppi moom lekk ko, kon moom ameel na Sénégalais yëpp, ameel ne leen àq, te it dana leen war a fay bis penc ba, ndax dafa lekk alali mbooloo. Mi ngi noonu, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu ndax bismillah nit ki di ko def ci jullik farata ndax dana wér. Waaw, dana wér, donte fii ci mazhabu Malik bii ñuy dox nag bismillah dee su ko wax ci jullik farata, dañ koo sib. Boo kàbbare rek da nga naan alhamdulillah. Loolu waroom xam-xam dañ cee wute gu metti, dañ cee wute, waaye teewul daal ku wax bismillah ak ku ñàkk ko wax ñoom ñëpp loolu du yàq dara seen julli, seen julli dana wér. Loolu boroom xam-xam yi dëppoo, ku nekk rek ak sa gis-gis. Am na benn xadis boo xam ne dama xamul Anas wala kay daa mel ne Anas sax la, biñ ko laajee yonent bi nu mu daan jullee, dafa xadis ba da caa ñëw bismillahi rahmaani rahim, dana yonent bi bu daan julli lépp lu xëcc rek da koy xëcc. Anas ci boppam daa di jàng bismillahi rahmaani rahim, lépp loo xam dañ ko war a madda mu madda ko, xadis booba manqué. Am na nag yeneen xadis yoo xam ne moom dafa bëri li ñu tudde ittiraab, léeg-léeg mu ñëwee nii, léeg-léeg mu ñëwee ne. Waxalaa kullin, la ca am solo rek mooy ay masala la yoo xam ne jurut nekk di ci ŋaayoog di ci wax ba sonn. Yow mi bismillahi rahmaani rahim doy dee ko wax, boo ko waxee dana wér. Yow mi nga xam ne da ngaa gis tegtal yoo ne waroo ko wax ndax mazhab Maalik ngay sukkandiku, am nañ seeni hadis, nga bañ koo wax, ku ci nekk ñaanal sa morom. Wallahu taala a'lamu sawaab. Laaj bi ci tege mbokk mi day leerlu, nee na koo xam dafa takk soxna, ndekete soxna sax dafa ëmb. Yokk na ci nag ne ba mu amee 7 weer mu am doom. Ah, loolu mu amu ci solo. Ku takk soxna ba mu ko wóoree ne soxna si daa ëmb rek, dañuy tas sëy bi fasaasa, dañ koy tas, soxna si dellu seen kër. Bu demee ba am doom nag incha allah waa ji mën na koo takkaat. Bu dee mazhab Malik nag dañuy wax ne bu fekkee waa ji dafa jotoon na sëy ak moom kon du ko mën a takkaat. Waaw, wax dëgg yàlla ñun gisuñu luy dalil buy wane ne loolu lu ko araamal daal, dalil buy wane ne waru koo mën a takkaat. Waaw, wax dëgg yàlla gisuñu ko, rawatina boo xamee ne xamu ko woon nag. Kon ku takk sëy ci kaw ëmb bu ñu ko yëgee dañuy tas sëy bi, ndaw sa dem topp ëmbum njaalo boobu. Bu demee ba am doom incha allah waa ji bu ko bëggee takkaat mën na koo takkaat. Bu fekkee nag waa ji dafa takk soxna nga xam ne moom amul dara luy wane ne soxna si daa ëmboon, daa takk soxna mu am 7 weer ndaw sa am doom, sariya day jàpp ne loolu mën naa nekk. Kon attention, bul takk jigéen mu am 8 weer wala mu am 7 weer am doom nga ne ah kon soxna si yow da ngaa ëmboon, déedéet. Loolu boo ko defee rek sariya day wax ne ko da ngaa tuumaal as gor, dañ laa war a duma jàppale saay-saay. Waaw, ëmb 7 weer mën naa nekk ci lislaam même ginnaaw 6 weer sax. Kon subaa lislaam day jàpp ne lislaam bu la laajee ne la yow foo teg ne jabar soxna si daa ëmboon, nga ne ko ah 7 weer dong la am doom, da lay wax ne ëmb loolu ëmb mën naa nekk, loolu ëmb mën naa nekk 7 weer. Kon loolu donc du day ab tegtal. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj lan mooy atteb musique. Waaw, musique de bu dee musique yii ñu xam yi ànd ak ay instrument ay kundung kundung, nit ñi di fecc ka telli telli, moom dafa xaraam. Tontu li mooy loolu dafa xaraam. Alquran boo demee ci Ibnu Mas'ud bokkoon ci donga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laaye boobu nekk ca suuratu Luqmaan, nga ne mu nekk 6eelu aaya, wa min annaasi man yashtari lahwal xadiisi googu. Ibnu Mas'ud bañ ko laaje dafa waat ci yàlla ñetti yoon ne aaya jooju ci boppam mooy wax musique, mooy araamal musique. Amaa nag bu fekkee lu ñuy tudde musique leneen, loola mu faaw dañuy xool rek. Bu fekkee nit ki xëy na daa toog rek di wax ay baat yoo xam ne baat yu am solo la, yu mën a jariñ nit ki ci àdduna wala lu yee nit la wala yu mel noonu, kooku mën naa bañ a àgg ci xaraam, ndax loolu mën naa bañ a foloo kenn. Waaye musique yi nga xam ne nag day foloo nit ñi, nit ñi nekk di ca fecc ka telli telli, muy ànd ak ay instrument yoo xam ne daanaka boo ca nekkee doo bàyyi xel sa boroom, doo bàyyi xel lépp lu ko jege, kooku moom dafa xaraam. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ne jigéen bu fekkee moom moo ñaan baat, ndax bagage ko boroom këram jëndaloon buy dem da ko yóbbu, tontu mooy waaw. Ñaan baat loolu jotewul ak dara bagage ya. Bagage ya moom jëkkër ji jëndal na ko kon moom moo ko moom. Kon buñ ko mayee baat Moo xam moo ñaan baat wala dañ koo fase, ñaar yëpp ci yam, du tee bagage moo ko moom. Nit nag boo ñaanee baat bañ may la, yaa moom saalal la nga moomoon, lañ la jëndaloon yow yaa ko moom, lépp ngay yóbbu. Loolu wax nañ ko ba tàyyi, xam naa da ngay baamu ba sonn. Wax nañ ba tàyyi na loolu nit ñi wax naan ay bu dee moo ñaan baat du yóbbu dara, bu dee jëkkër ko may baat day yóbbu lépp, yooyu dara wéru ci. Loolu amul benn différence, ñaan diggante ñaan baat gi may gi baat amul différence. Buñ ko mayee baat lim moom lay yóbbu, bu ñaanee baat lam moom lay yóbbu. Ni ku ne buñ ko mayee baat day ñëw buub alali kër yëpp yóbbu ko, loolu am na ñu koy def waaye loolu dëgërul, loolu alali jàmbur rek la. Bu ñaanee baat it lam moom moo ko moom, képp ku téye alalam naa ko doo yóbbu li ndax yaa ñaan baat, loolu dëgganut, loolu dara dëgganu ci. Li am ci sariya daal mooy bu fekkee ne jabar ji daal jëkkër ji defu ko dara, moom dane moom wax dëgg Yàlla jëkkër ji doo ma defu ma dara, man maa bëgg a dem, kooku nag lañ wax jëkkër ji ne kon bu la neexee nga laaj ko dara ci alal loo xam da ngeen waxtaan ba d'accord ni nangam mu fay loola. Te loolu sax rafetut, la gën a rafet la gën ëpp ngor mooy nga jéggal ko ngir Yàlla, ndax ko dem ba mënta nekk ak yow, kooku boo ko téye sa kër it yorootoo jabar daanaka, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne ku faatu laataa ñu koy miiraas am ca doom ya ku faatu, doom ya waroon na doon am ku faatuwaat. Waaw, kooku su boobaa loolu du ca yàq dara, ndegam moom bi baayam di faatu mi ngi dund, gannaaw ba bu faatoo du ca yàq dara, day mel ni mi ngi dund rek. Bu ñuy miiraas dañ koy jox cëram, moom moomee faatu, bu ñuy miiraas dañ koy jox cëram. Buñ ko joxee cëram ba noppi nag, cëram boobu nag buñ koy miiraas moom mi mujj a faatu, buñ koy miiraas ñu jël cëram ba boole ko ca miiraas ma. Maanaam daal jàppal ne am na ku tudd Moodu Jóob, baayam faatu na, avant ñuy miiraas baayam moom mu faatu. Suba buñ miiraasee baayam nañ ko jox wàllam, ci misaal ñu jox ko ab million, ne million bi la doon na ci baayam. Léegi nag million boobu nag dañuy xaar buñ koy miiraas moom Moodu Jóob mii, million ba dañ koy boole ci alalam, mook alal jim fi bàyyi ñu miiraas ko. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne am na jàkka joo xam ne dafa gis jàkka joo xam ne daal saa yu ñu julli timis dañ koy booleeg gee. Nee na ndax imaam ja day wax ne ndax na taw bee tax. Waaw, boole de dees na ko maye ci kaw bu fekkee ne am na lu ko waral. Maanaam dëkkee ko di ko def moom loolu duñ mayewuñ ko, dëkkee ko di ko def. Yonent bi alayhi salaatu salaam daana boole. Kon maye nañu bu fekkee ne dañoo njortu ab taw, ñi ngi dañoo gis mu xiin bu ñuul kukk wala mu ànd ak ngelaw, ñu ragal ne buñ jullee timis dellu ca kër yi bëgg a ñëwaat di julli gee, loolu mën na indi gàllankoor, donte sax taw a gudde waaye dañ koo njort, am na daal luy wane ne lii daal wóorut. Kon kooku suba imaam mën naa jël dogal daal ne dañuy boole. Boole ga nag nekku ne da ngay julli timis rek daal di déedéet, waxuñu loolu. Boole ga dañ koo jàngale naka lañ koy defee, mooy bu ñu nodd dañuy noddu timis, bu ñu noddee timis daal di xaar tuuti, ci misaal ñu xaar 5 minute daal koy julli, daal di julli timis. Bu ñu jullee timis ba sëlmal rek daal di noddal gee noddog ndànk, kenn du ko noddu ci rajo yi, ndànk ndànk lañ koy nodd ci biir jàkka ji rek. Noddukat bi day taxaw rek allahu akbar allahu akbar daal di nodd, ñu daal di liqaam gaaw julli gee. Bu ñu jullee gee nag ñëpp dañuy génn, kenn du fa nekk di ñaanaka naafila, déedéet, ñëpp dañuy génn dem ñibbi. Loolu nag bu fekkee imaam bi boroom xam-xam la, moom dana xam kañ la ko war a def ak kañ la ko warta def. Waaye bu dee da koo bëgg a dëkkee da nga xam ne moom xiinut, deful dara, amul dara luy wane ab taw mu santaane ko, kooku ba daf bëgg koo dëkkee nag kooku moom njuumte la. Damaa xamul nag ca dëgg-dëgg ba xam li tax mu def ko, ndax cause bu valable la wala déet, Yàlla xam, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu ki nga xam ne day yar ay goneem wala mu leen di jàngal, léeg-léeg ñu def dara mu naa mu leen boo ko defetee naa la duma, wax yu mel ndax su koy jàpp fen, déedéet. Bu demee ca téereb Sëñ Tuubaa ba al jawhar nafis li xamsatil aqsaami qassamul kadib wa minhu waajibun wa minhu maa yajib wa minhu mandubun wa minhu maa yajib. Ba mu ko jàngale am na yum la jàngal, doonte dëggi fen, fen dëgg dëgg buñ ko waxee moom daa araam. Fen dëgg, ndax fen dëgg mooy lan? Mooy ki fen te fen bi amul dara lu war a mën ndax mu fen, daa bëgg a fen rek di fen, kooku mooy fen. Bu dee da koo xam ne day yar wala muy xuppaate wala muy tiitale xale bi, kooku xam nga jublu wut a fen, amul genn jublu, moo tax loolu deesu ko jàppee ak fen. Ànd ak loolu nag la gën mooy jàngalkat bi na jël beneen méthode. Waaw, na jël, ndax xale kat bu dee da nga koy wax doo ko def, bu yàggee mën naa am neneen nu mu ko gisee, ndax xale ku ñu yar la, comme da nga koy yar ci dëgg, yow it dee ca bàyyi xel. Boo ne ko boo ëllëgee boo ko defetee dinaa la duma, boo ëllëgee boo ko defetee, bu ko defetee sax jarta nga wut ab yar bu ndaw rek daal ko koy caw kii, nga xam ne duma ya nga waxoon rek am na, waaye mu bañ a am solo, la ca des nga jéggal ko ko, jar na sax loolu. Wala boo ëllëgee boo ko defee kat mën naa la cee duma, xam nga waxoo ko dinaa la duma, boo ëllëgee boo ko ay duma mën na la cee fekk, kooku boo ëllëgee bu la neexee jéggal ko, ndax waxoo ko ne ko dinaa la duma. Moo tax loo mën a wattandiko rek wax dara ak lu mu am ab lay rek nga wattandiko ko, loolu moo gën, wallahu a'lamu.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na nopp bi ñuy def nopp maa daa nga liggéey nit fexe ba mu bëgg kenn, mu ne ndax daa am yu dagan, benn dëganu ci, genn nopp dëganu ci. Ñi koy wax ay tappale rek la naan waaw man lu sérieux ma tax a jóg. Lu sérieux bu la taxee jóg defal ni nit ñi def. Lu sérieux moo la tax a jóg, labatal, waxal ak moom ci njëkk teraanga bam nangu. Yow kay tegal ko sa projet rek, damaa bëgg soxna su baax, bëgg nangam nangam na bam nangu, loo ko ciy noobe. Lu sérieux moo la tax a jóg, da ngay def lu sérieux. Noob sérieux wut. Noob mooy forcer nit ki mu bëgg la, wala forcer nit ki mu bëgg diw. Ñu ne waaw mu ngi koy sañ na ko ndax sañ comme jabaram la, jabar ji daal daa bëgg a dem, léegi da koy defal loo xam ne jabar ji far force day toog. Loolu fu mu am far force mooy lan? Sëy du far force de, loo xam ne ci mbëggeel lay lalu ak confiance. Kon nit ki dañ koy bàyyi ak xorriya, maanaam liberté bi mu am. Bu demee ba gis ci jëkkëram loo xam ne tax na mu doyalu ci sëy bi, alhamdulilah, décision la. Bu ko kenn forcé wala nga di ko njabar muy toog far force. Loolu man damay jàpp ne sax ne loolu ak yembare la. Liggéey jigéen di ko takk, loolu yembare la ak yées. Ndax lu tax mooy dafa mel ne yow fi nit ñi jaar ba am soxna, yow daa mel ne yow da ngaa jàpp ne yow mënoo foo jaar. Xeeb sa bopp la, xeeb sa bopp. Kon nit ki da lépp looy am ko ci dëgg. Boo ko noobee ba takk ko, ëllëg noob ga yàqu, mu xëy suba jël ay bagaasam war a dem, naan man koy sëy bi xamul lu ma ci duggaloon, man koy fekk ne yaa ko liggéeyoon, ndax liggéey day yàqu. Waaw, nit ki da ngay lépp looy def da nga koy sincère. Ñaareel bi mooy yow mi noob, est-ce que bëgg nga ñu noob la? Sa jabar dong boo ko bettoon muy jële saafara nangam, nga ne ko ah xam nga dag may jabar nangam, góor ñi ñoo fi gën a tàmm loolu. Su ko defee moom mu nekk naan waaw damaa bëggoon suñu diggante gën a baax, na doo ko gëm. Waaw, ba noppi yow góor gi nga di ko def. Kon genn noob gu baax, ma noob njabar la ci gàttal. Njabar la mooy defal nit ki loo xam ne da nga koy forcer muy jël ay décisions yu mu bëggut, yoo xam ne tànnu ko moom, nekku ne moom la neex, déedéet. Kon daal boo bëggee sa jabar bañ a dem, won ko say jikko yu rafet. Boo bëggee téye sa jëkkër, won ko say jikko yu rafet, dee ko bégal, dee ko defal li mu bëgg, di waxtaan ak moom. Boo bëggee takk jigéen it, jaaral fi nit ñi baaxoo jaar. Nit ñaa ngi takk seeni soxna de, te kenn noobu ci kenn. Lu tax yow nga jàpp ne bala ngaa am soxna da nga ko war a nopp? Loolu xeeb sa bopp la ak wax dëgg Yàlla ñàkkal fayda sa bopp la. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj ku jënd balu fëgg jaay for ca xaalis. Waaw, loolu atteb for la. Nga for ko ci fëgg jaay ak nga dox ci mbedd mi for ko benn la. Atteb for dañ laa wax ne boo ci yaakaaree mu feeñ nga yëgle ko, boo ko yaakaarut nag nga saraxeel ko boroom, wala nga saraxoo ko bu dee da ngaa néew doole, te bu boroom feeñee nga fay ko. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu, nee na góor goo xam ne day takk lu mel ne ay lam wala ay chaîne ba noppi di ko julliwaale. Waaw, julli ga moom yokku ca dara. Takk chaîne ga moom ci boppam dafa xaraam, wala ay lam, góor du takk lool, loolu yëfi jigéen la. Aw man yanshau fil xilyati wala boog yu nashau fil xilyati, ñaari njàngeen, wa huwa fil xisaami xayru mubin. Suñ borom nee na jigéen mooy mottali koo takkaay. Moo tax góor benn jaarob xaalis lañ ko may. Am na ci nag borom xam yoo xam ne nangu nañ lu ëpp benn jaaro, waaye bu dee ci masab maale benn jaaro rek lañ mayee. Jaaro bi nekk xaalis tey daa war a yem, du nekk jaaro bu rëy lool. Waaye kon takk ay lam, takk ay seen, loolu moom jigéen la ci la gën a jekk. Wallahu a'lam. Kon jëf ja moo araam, jëmmi takk ga moo xam mi ngi julli wala julliwut, jëmmi def ga rek moom lañ tere. Waaye bu jullee nag, jullee na mu war a jullee, loolu takk ga jutewut ak dara julli ki. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu ne bu fekkee dafa tukki woon fenn, nga xam ne kon day wàññi julli, waaye nag mu faat waxtu julli ba dellu siwaat, ba ñibbi siwaat fa mu dëkk, bu koy fay nu mu koy fayee? Xanaa na nga ko waroon a jullee ba nga tukkee rek, booy fay noonu ngay fayee. Waaye nag na fekk waxtu wa jeex, na fekk nga faat ko ba mu jeex tàkk, ànd ak nag faat gi bàkkaar la. Kon boo tukkee fee na toog ba ñibbi si indaale ay bor, loolu bàkkaar la, loolu bàkkaar la, ndax loolu wóor la woon a faat. Da ngaa war a waxtu wu jot nga dagg sa yitte yëpp dem jaamu ji Yàlla. Kon loolu da nga koo tëb ci laaj bi te fekk moo ëpp solo, ndax li lay indil bàkkaar musiba la. Waaye daal buñ nattale woon ne nit ki daal tukki na dem war faa julli takkusaan, julliwul takkusaan, waaye laataa muy ñibbisi nag fa mu dëkk, ab dëkkam, laataa muy dugg ca buntu dëkk ba, laataa mu fay dugg fekk na timis moom jeex na. Kon kooku da koo faat. Kon kooku bu ñibbisee timis takkusaan laa bëgg a wax, maanaam timis, maanaam fekk na timis jot. Kon bu ñibbisee day xam ne takkusaan mii dem na ba waxtoom jeex te ñibbisiwut. Kon kooku su boobaa buy julli takkusaan da koy julli ñaari rakk. Bu fekkee nag takkusaan jullee woo ko waaye bi ngay ñibbisi, loolu lu ci am solo la nag, da ngay faaw nga xam julli ba fan la yem. Léeg-léeg nit ñi jàpp ne julli faat na ma, fekk faatagu leen, jeexagut, jeexagut. Kon li fekk timis jotut, heure boo ñibbisee dugg sa dëkk, donte yow àggagoo sa kër bay julli sax, waaye ba nga duggee sa dëkk ba nga dëkk rek, ba doon ko dëkk Tuubaa, ba mu duggee Tuubaa rek, Nga xam ne booba timis jotagut, kon jeex na. Dañ naan ko bi ngay ñibbi si Touba fekk na waxtu takkusaan jeexagut. Donte ginnaaw bi nag avant ngay dugg Touba ba egg sa kër fekk na waxtu wa jeex, du tee booy julli da nga koy matal sëkk. Kon waxtu wa Touba la la faate, waaye faate wu la ca tukki ba fa nga demoon. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Wallahu taala alamu sawaab.